Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV. Amaat mbégte nag jàkkaarloo waat ak yéen saa su ne rek comme nuñ koy amalee. Tey nag dañu am invité ci biir Dakar Buzz, di ki nga xamante ne mooy professeur Imam Souleymane Gadiaga, di membre Alliance pour la République. Ñu dalal ko fii ci Dakar Buzz, fas yéene am ak moom ci waxtaan wu am solo, parce que xam nañ ne kat ci campagne lañ nekk, ci jamonoy élection lañ nekk. Donc dafay baax ñuy toog di waxtaan ak ñi nga xamante ne ay professeur lañ, en même temps di yëngu ci wàllum politique, ba pare di doxal li nga xamante ne moo am ci dëkk bi, ñu ciy yëngu bu baax. Moo tax tey ñu toog ak moom fii ci Dakar Buzz, fas yéene am ak moom waxtaan wu am solo. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog ami internet Dakar Buzz TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma fekk fii, waa Dakar Buzz, di leen félicité ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di def ci informer ak vraiment jubbanti. Donc voilà, di li nga xam ne moom ngeen di liggéey ci informer askan wi, donner la bonne information ak def loolu bi ngeen xam ne moom ngeen am ci yar. Je pense que ku ne gis na ne tey réseaux sociaux yi, surtout YouTube bi, place bi mu am ci biir société bi. Donc képp ku ci nekk nga nekk ci ak responsabilité. Aussi dafa am solo trop, te gis nañ ne vraiment loolu ci ngeen nekk, moo tax ñu gën a am courage yu ñëw pour def fi émission tey. Ma lay sant bu baax, yow itam di la gërëm ci accueil bi.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Su dee mën nga présenté wu rek, pour ñu lay seetaan mën a xam yow la kan exactement.
Man maa ngi tudd professeur Souleymane Gadiaga laa tudd, Souleymane Gadiaga. Di doomu daara, di membre Alliance pour la République. Di imam comme nu ma ko waxee léegi. Di sénégalais tout court. Xam jiite naa yeneen structure yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, mais xam naa ne jarul ma koy tudd parce que ñooñu taxuñu wa teew fii tey. Am na benn structure bu nekk ci biir Alliance pour la République, muy une structure statutaire. Ñu ngi ko créé en 2008. Président de la République Macky Sall moo ko créé woon, mu tuddee ko Mouvement national des arabisants républicains. Parce que à l'époque sa vision, gis-gisam moo doon ne réew mi dafa am, dañu yàgg a fàtte ñi nga xam ne ñooy doomu daara yi. Bien vrai que ay intellectuels lañ comme ñëpp, ay jàngkat comme ñëpp. Waaye gis na ne am na retard. Moo tax mu créé ci biir structure yi, comme ni mu créé woon le mouvement des femmes, créé ko mouvement des jeunes, la COJER, créé ko la CCR. Benn bu ne mu am ku mu ko dénk. Mu créé aussi le Mouvement national des arabisants républicains. Kuréel googu man moom laa jiite, nga xam ne dafa dajale doomu daara yi, ñuy xelaat, di xelli, di ko jox. Te loolu gis nañ ne indi na coppi gu coppite gu mag a mag a mag ci vécu ak dundu ñi nga xam ne ñooy doomu daara ci biir réew mi. Depuis 2013, moom moo jël ci initiative boppam, créé loolu ñuy wax le baccalauréat arabe. Xëy na yéen ñi jàng tubaab ñu bari dañ ci dul bàyyi xel, mais loolu mësul am. Ñi jàng doomu daara yi mësuñu am benn këyit bu ñuy yore, diplôme buy certifié seen xam-xam, boo xam ne seen état, seen réew moo ko génne. Bu président Macky Sall ñëw en 2013, la créé décret instauré baccalauréat boo xamante ne LR la, maanaam langue arabe, série S1 S2. Office du bac di ko organiser le même jour, nga xam ne amul benn différence. Kenn du wax ne bacu arabe bi la ñuy organiser fee, bacu ñuy def français fële. Baccalauréat Sénégal la ñuy organiser en même temps, le même jour, avec les mêmes jurys. Yaakaar naa ne loolu aussi corriger inégalité yi nga xam ne amoon na.
Moo doon am ci diggante français bi ak arabe bi.
Français bi ak arabe bi.
Effectivement.
Loolu aussi yaakaar naa ne am na. 2013 boobu nag, en même temps, ci la tenir benn rencontre bu mag fii ci Sorano. Alors avec pour instaurer, pour mettre en place le PAMOD, le programme d'appui à la modernisation des daara. Instruire son premier ministre de l'époque, jox ko benn projet de loi sur la modernisation des daara, avec la construction de 64 daara modernes yoo xam ne c'est l'État même qui prend en qui charge la construction, l'équipement et la prise en charge des employés, nga xam ne ay fonctionnaires sëriñ daara la ñuy doon, état di leen fay salaire comme ni mu koy fayee tous les autres enseignants. Je pense que loolu rek fa lay tàmbale pour wane ne rek structure bi ma jiite, teguñu ko fa pour marginaliser wala pour stigmatiser. Mais dañ ko teg pour que mu nekk un apport boo xam ne ñooy waxal, yéegalal président de la République li nga xam ne moo nekk dëgg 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 ci secteur enseignement arabo-islamique.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Leeralal nga ko ba ñi nga xamante ne xamuñu woon sa position sax ci politique ak ci wàllum ndongo daara yi dinañ ko xam. Ñu bëggoon xam ñaata at ak léegi bi nga duggee ci politique ak lan moo la poussé tamit nga dugg ci.
Non, politique bi ma ci duggee moom, wax dëgg Yàlla, xaw na yàgg sax, parce que man en 88 sama baaraam bi damm na, te jamono yaakaar naa ne j'étais élève. Ousmane Ngom bii tey bi nekkoon ministre de l'Intérieur, dernier ministre de l'Intérieur Ablaye Wade, moo ko joggi woon ci benn meeting bu ñu doon recevoir Ablaye Wade ca Pont Noir Kaolack. Boobu j'étais élève à Kaolack. Xëy na boobu dama ci nekkoon rek, comme ni xale yi di toppee Ousmane Sonko léegi. Amuñu carte d'identité, amuñu pièce, amuñu dara. Toppoon ci di daw. Mais dëgg-dëgg maa ngi ci engagé wu en 99 avec l'appel, parce que après bi ma jógee Kaolack dama demoon jàngi. Maa ngi ñibbi si 99. Bi ma ñëwee juste dama lancé wu ci mouvement wu Macky saxfula, le président Moustapha Niasse. Ñu créé l'Alliance pour la République. Sama engagement boobu nag dara motivé ko lu man dama teel a gëm ne Sénégal, système bi nga xam ne moom la fi tubaab yi bàyyi dafa marginaliser doomu daara yi. Président Macky Sall, bi may toog ak moom di waxtaan, di ànd ak moom, parce que bi ma ànd ak Moustapha Niasse ba 2003. Alors ak le feu Mouhamadul Mamoun Ibrahim Niass, nga xam ne doomu daara la, doo arabisant. Jéem lu nekk nag pour que si seen situation changé. Bi mu amee rupture ak Moustapha Niasse en 2003, sama dëkk la ñu ñëw pour créer, taxaw fa ñett ñaari fan, organiser lañ daan wax les assises de Diourbel. Assises yooyu moo créé woon le Rassemblement pour le peuple de Serigne Mamoun Niass. Alors man maa ko accueilli, maa nekkoon le président du comité d'organisation. En 2007 mu ànd ak Ablaye Wade. Problème commencé am, ma jàpp sama njàmbur. Alors ba 2008 bi président Macky Sall taxawalee partem, ma xool parcours am, mu déplacé wu ñëw ba sama kër pour labat si ma. Booba fekk na traversé naa ay moments yu difficile yoo xam ne jàngal naa ci lu bari. Ma ne bu may engagé wooti en politique, ce sera exclusif tout simplement défendre intérêt doomu daara yi, parce que bi mu toogee ak man dama ne ko wax dëgg Yàlla, man dama bàyyi woon politique. Wante bi ma jàngatee xam naa ne ñun waruñu toog, waaye nag bu may engagé waat, ma bëgg xool candidat boo xam ne programme am danaa gis ne bu toogee dana bàyyi xel doomu daara yi. Indil ko 21 poñ yoo xam ne gis naa ne yu ñu war a jël en charge la. Mu xool ko pratiquement nangul ñu ko. Alors ci la ñu commencé liggéey. Mu ne ma am naa kuréel gu ma créé ci sama biir parti. Alors dama la ko bëgg a dénk. Alors ci la ma ko dénk nag, ñu commencé, ñu continuer accompagner ko. Donc bi may dugg ci politique, dëgg dëgg xaw na yàgg tuuti. Yaakaar naa ne it ba ñu àndee ak moom ba léegi, comme ni ma limee léegi, vraiment quelques réalisations yoo xam ne def na ko. Am na yeneen yu ma tuddul yu baree bari yoo xam ne vraiment arabophone Sénégal yëpp xam nañ ne am nañ ay avancées significatives yoo xam ne def nañ ko, te li ko gën a waral mooy suñu engagement politique ñun. Voilà.
Kon bu ñu déggee say kàddu, pour gën a may valeur ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi moo la dugal ci politique.
Loolu rek moom.
Ba tax ba jamono ji tey, en tant que nga yëngu ci politique, nan nga gisee ku ju politique bi fii ci Sénégal?
Nan lañ gisee politique bi? Waaw, mais politique bi, xam nga ñun moom dañu doon suñu système. Tubaab bi bi ñu fi jógee dafa am lu bari lu ñu doon ne ci moom. Je crois que loolu ñëpp xam nañ ko. Donc dañu décider ñun ne suñu réew dañ koy démocratiser, parce que am na nu mu doon doxee avant les indépendances. Ñu décider ne dañuy dund aussi ci régime république laïque. Loolu la ñu d'accord ñu ñëpp. Alors démocratie, la liberté d'expression, ratifier tous les alors accords yi nga xamante ne Nations Unies, le Conseil, l'Assemblée générale des Nations Unies daf ko valider, imposer ko pratiquement tous les pays membres des Nations Unies. Sénégal Bokk ci pays membre des Nations Unies. Donc loolu nag dafa am lu ñuy imposer, mooy la liberté de parole. Citoyen bu ne am droit exprimer. Loolu nag dafa fekk ñun suñu ndono, ñun ndono li ñu donn, ñu nekkoon ci régime boo xam ne affaire buur, ay buur la ñu xam. Régime boo xam ne aussi dañu xam mag dafay, maanaam gone dafay déggal mag, daf koy topp. Ñu am ay kilifa diine yoo xam ne aussi dafa am lu rëy lu ñu liggéey ci réew mi. Yore ñu wax ay taalibe yoo xamante ne aussi ndigal rek la ñuy déglu ci ñoom. Lépp doon tourner autour de ñaari facteurs yu important: benn bi mooy buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Beneen bi mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñëw après, wala ñoo fi nekkoon même avant. Mais dañu cohabiter, cohabitation la woon booba. Benn bu ci nekk rek, boo ko xoolee ni mu doon doxee, mooy ndigal lay jóge ci kaw wàcc suuf, ñu jëfe. Démocratie bi nag, bi mu ñëwee, dafa libérer la parole, libérer nit ñi. Mais malheureusement mu dem a dem ba alors amatul benn contrôle. Ñu jàpp ne démocratie bi ñuy def Sénégal dafa waroon na nekk, maanaam dama jàpp ne man dëkk bu nekk, askan wu nekk dafa war a appliquer, pratiquer démocratie bi ci façon bi nga xam ne moo dëppoo ak culture am, moo dëppoo ak aadaam. Malheureusement nag fi dañu ubbi bunt yi, bàyyi ne làmbu ja jàkka jaa ngi noonu, ku mën na noonu. Bien vrai que formule bi rafet na lool. Mais boo ko bëggee appliquer ci société bu mel ni Sénégal, man jàpp naa ne moo indi dérive yi nga xam ne tey dañ koy dégg. Muy dem ba ci wax ci wàllu askan, wàllu xeet, wàllu région. Te loolu réew mu tàkk moo la taal. Loolu bokkul ci démocratie. Ndax même ci constitution bi, pour nga créer un parti, dafa am, dañ la soumettre ci un certain nombre de dispositions yoo xam ne loi bi moo ko tënk, moo ko leeral. Fii nag li tax mu xaw metti mooy da ngay wax ne da ngay tënku ci loi bi, da ngay exercer ses droits démocratiques, loolu constitution moo la ko permettre, mais à chaque fois da ngay def ay dérives yoo xam ne da nga ciy demee nu la neexee. Parce que accéder au pouvoir daanaka da lay jaral yenn discours yi ak yenn wax yi nga xam ne buñ ci deful ndànk, alors mën na taal dëkk. Man loolu moo tax politique gu Sénégal ni muy doxee, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon danañ ko xoolaat bu baax a baax. Danañ xoolaat texte yi. Waxoon naa ko ci jamono bi ma fi déggee ku mel ni Barthélémy Dias, yaakaar naa ne problème ethnique sax moo ko fi njëkk a soulevé. J'étais dans une émission, moo xam ne leen man proposé woon ne dañu war def ay loi yoo xam ne bépp leader bu yëkkati ay propos politiques, ay propos ethniques, régionalistes wala religieux ci façon boobu, ñu tere la, ñu am ay sanctions en tout cas yoo xam ne dañ koy teg ci sa kaw. Moo xam ay sanctions wu dañ lay suspendre, wala bu dee problème candidature la, wala problème casier judiciaire la. En tout cas daal, Assemblée nationale war nañu xool ay loi yoo xam ne, wala boog exécutif xool projet de loi boo xam ne dañu koy soumettre à l'Assemblée. Vraiment ñu voté que mu nekk loo xam ne day aar, day sécuriser réew mi.
Kon bu ñu la déggee, loolu mooy jikko rôle politicien: dafa war a tëddee njaaxaanaay ba nga xam ne du wane fu mu bokk ak cosaanam ak ci këru diine bu mu bokk.
Loolu constitution bi, loi bi nga xam ne mooy régir la pour nga constituer un parti politique, Daf ñett yooyu dañ ko ci tere: affaire ethnie, affaire région, wala affaire diine. Loolu suñu constitution ci boobu moo ko njëkk a tere.
Kon tey gisoo ni Sénégal loolu moo tax politique bi sooxee ba problème yu bari di ci am, coow lu daan coow lu bari li tamit am ci?
Waaw, li ko indi mooy, xam nga loolu, xam nga Sénégal yàgg nañu opposition pouvoir, yàgg na fi am. Ay alternance mi ngi fiy am. Ci troisième alternance. Te jàmm rek moo fi mas a am. Mosuñu xam coup d'état, mosuñu xam guerre civile. Alhamdulilah. Waaye depuis quelques années dañu gis changement bu rëy, boo xam ne xëy na réseaux sociaux yi facilité nañ ñi nga xam ne ñoo am peut-être agenda boobu. Agenda laa ko mën a tuddee. Facilité na leen ñu mën a jël une partie très importante de notre jeunesse, dugal leen ci yoo xam ne loolu Sénégal xamu ko. Tey jàpp naa ne bu fekkee am na benn danger boo xam ne mën na jàpp ne Sénégal mi ngi menacer suñu ëllëgu Sénégal, ci discours yenn politiciens yi, comportement wu yenn politiciens yi ci la jógee.
Maanaam fexe nañ ba léegi respect amatul ci biir suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo bokk nañ ci kanu yi nga xam ne ñoo téye suñu société bi. Respect amatul ci institution yi. Président de la République, lu ne lañ koy yekk. Boo xëy ñu ne politique la. Assemblée nationale, député yi, lu ne lañ leen di yàq. Justice bi, lu ne lañ leen di yàq. Bu ñu ne bu procureur waxee ñu ne wax dëgg du dëgg. Commissaire sax bu waxee ñu ne waxul dëgg. Bu ñu ne leen lii loi daf koo tere, ñu ne dañ leen di instrumentaliser. Ñaari citoyen sax bu ñu séqee ba kenn ki porter plainte moroom, bu dee ab politicien dañu ne non, du ci dal, ñépp pare pour génn ci mbedd mi. Moi, je pense que boobaa dañuy gis ne la République est vraiment menacée. Loolu nag la ñuy dénoncer.
Kon bu ñu la déggee, mooy li yàq politique bi yëpp ci opposition bi la jógee.
Waaw, mais parce que xam nga, politique yi ñoom ñooy décider. Loolu moo am suñu réew. Boo bëggee doon président de la République, Sénégal li lay fal. Boo bëggee nekk bu député, Sénégalais yi ñoo lay fal. Donc kon politique, dañ ko bëgg a ñàkkal solo, caricaturer les politiciens. Peut-être xëy na parce que dañu am comportement bu doy waar. Waaye politique en tant que tel mooy fexe ba nu ñuy gérer dëkk bi, nu ñuy defaree dëkk bi. Kon ki nga xam ne dafa sol mbubb boobu, kooku forcément dana am ñu ko déglu. Waaye nag malheureusement une partie de cette classe politique là, ñoom ñoo bëgg, ñoom lu fi am di ay problème, ñoom ñoo ko indi.
Mais boo xoolee li ci am ci ay problème, comme ni mu ko waxee, ñoom ñoo koy indi ci say kàddu. Nit tamit am nga droit def ay marche, am nga droit wane li nga xamante ne foofu nga féetee, am nga droit wane lu la métti ak lu la naqari, nga def sa marche, tenir say discours te du am benn problème.
Waaw, mais xam nga marche ak yooyu ngay wax yëpp dañ ko réglementé. Maanaam tey ñun d'accord nañu ñëpp que ne droit à la manifestation, ak forme bu mën a doon, constitution moo ko garanti. Waaye sa studio bii, am na loo xam ne tey bu fi jiboon, balaa ngoon a jot nga am ak droit, am nga am ak yoon xaar ma Yàlla. Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne doo permettre kenn wax ko fi. Marche boobu, préfet bi nga xam ne moom lañ ko dénk, muy autorité bi nga xam ne moo yore police ak gendarmerie, moo yore renseignements généraux yi, xam ñu koy informer, mu am devoiru protéger sécurité, assurer la sécurité de tout un chacun. Kooku moo boo gisee ñu ne da nga koy informer, c'est parce que dafay xool ndax manifestation bi war na am wala warul am. Su fekkee ne manifester nga tey, mu autorisé la, bu ëllëgee bu ne laa bul manifester, la nga war a def, da nga war a toog. Xam nga, droit à la manifestation, li waa ji doon wax ne say droit mi ngi yem fi samay droit man commencé. Effectivement, parce que boo amee droit wu tey dem manifester ji, na nga bàyyi xel ne am na yeneen Sénégalais yoo xam ne ñoom seen yoon newul ci man loolu, dañoo am droit wu dem liggéey. Am ñoo xam ne dañoo am droit wu aussi xëy dem hôpital. Am ñoo xam ne dañoo am droit wu aussi xëy tey, étranger lañ sax yu fi nekk suñu réew. Am na manifestation yoo xam ne fii am na fi. Man bis boobu dem naa ci benn ambassade doon yóbbu am ay lu ma fa doon dox. 13 heures laa dem, fekkuma fekk ñu tëj. Ma laaj sécurité, ñu ne ma à chaque fois bu manifestation amee, ambassade yëpp dañuy tëj. Te loolu xam nga aussi rafetul. Loolu taxul ñuy wax démocratie. Donc régime bi nga xam ne ci la ñu placé.
Est-ce que tamit tey bu ñu leen doon autoriser marche yooyu yëpp dina am ay ambassades yu tëj ak yooyu?
mënuñu Autoriser tout, xam nga mënuñu autoriser marche. Loolu je crois que amul benn société ci àdduna buy doxee noonu. Autoriser marche yoo xam ne benn bu ci nekk da nga ko war a assurer sa sécurité. Te Sénégal réew mi am yeneen priorité. Je crois que war a garantir aussi sécurité zone yi nga dëkk bi, maanaam nit ñi dañu am droit wu dem ak dikk chaque fois. Mais mënuloo chaque semaine nga ne damay organiser marche. Loolu loi bi mayewu ko. Loi bi li mu wax mooy na nga ko déclarer. Waaye nag boo koy déclarer, day fekk autorité xamal la ne effectivement moom mën na jël disposition yi pour permettre la ko, wala mënu koo jël. Moom mooy xool ndax selon les renseignements yi muy détenir moom, ndax marche bi am na ay risques wala amul ay risques. Te yaakaar naa ne exemple mooy dernière manifestation yi ñu fi bëggoon a organiser. Yaakaar naa ne léegi kenn weranteetul ne am na ñu ci bëggoon a profiter pour taal dëkk bi. Je crois que loolu lu leer la léegi, amatul benn Sénégalais bu koy weddi, ndax yaakaar naa ne li fi xew alors ci kanam ñëpp gis nañ ko. Donc yu mel noonu nag, réew mi ñun ñoom ñoo ko bokk. Bu la autorité autorisé tey nga def marche, Nga pare de soumettre yeneen demande, dama bëgg a marche, mu ne la bàyyil. Je pense que te itam période boobu aussi, waxuma la sax. Alors bon, autorité bi ñu jox, autorité préfectorale. Loi maanaam li ñu ko jox ci àqam ak yelleefam, mu war a xool ndax marché bi war na ko autoriser, war na ko mën a bàyyi mu am, mu autorisé wala mañ ko autorisé. Dafa am yeneen loi yoo xamante ne dafa définir période yi nga xamante ci la manifestation propagande war a am. Mooy loolu ñuy wax période bi nga xamante ne moom la ñuy wax période préélectorale. Moo am un mois boo xam ne dañ ne bu ci kenn def benn propagande, bu ci kenn def benn manifestation. Nañu bàyyi ba arbitre bi soufflé. Su ko defee kenn ku nekk dem campagne.
Mais gisoo ni looloo waraloon marche yi, parce que liste yi dafa amoon problème.
Waaw, mais liste yi même bu amee problème, yaakaar naa ne benn kër gi lañ am nga xam ne mooy le juge électoral, muy le Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel prononcé wu na ci. Nit mën nañ ci d'accord wala mën na ci bañ a d'accord. Mais dans une société, dans une république, bu décision de juge génnee, kum neex ak kum neexul yëpp da nga ciy conformé wu. Loolu la ñu wax ne ñun loolu lañ tënk ne ñun bu ñu bëggee dund ensemble ci suñu biir république, su réew. Justice bi ñu fi teg, lu mu àtte, moo xam mu neex na wala mu neex, da nga koy appliquer. Loolu rek la. Je pense que erreur yoo xam ne ñoom ñoo ñi ko doon wax ñoo njëkk a reconnaître, ñoom ñoo njëkk a reconnaître ne alors seeni liste baaxul. Ñoom ñoo ko wax, ñëpp di ko dégg. Ñoom bi ñu njëkkee réclamer seen benn liste départementale, yaakaar naa ne jarul ñu dugg ci tay, ñëpp xam nañ ko. Bi Conseil constitutionnel bi leen Direction générale des élections wane ne seen liste yi mënul dem, ñu def recours au niveau du Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel daf leen a jox dëgg. Ba tax seen liste boo xamante ne ñi nga xam ne seen xam-xam moom màcc ci wàllu loi ak électoral yëpp xamoon nañ ne liste bu jàppoon ne liste bu warul dem. Conseil constitutionnel bi mu ko validé, ñëpp dañ ci d'accord. Alors ñu quelques jours après, ci liste boo xamante ne seen tête de liste moom moo wax, ñëpp di ko dégg, ne ñoom malheureusement pour ay njuumte yoo xamante ne yëfu doomu aadama la moo tax seen liste bi baaxul. Alors juge bi génne décision, nga taxaw ne alors élection du fi am. Xam nga loolu affaire yabaate la. Loolu aussi bëgg a taal dëkk bi la. Te yaakaar naa ne ñoom ñëpp mujj nañ dem campagne. Tête de liste boobu nekkul tête de liste, te am na ñoo xam ne déjà dee nañ ci ba pare. Mu jàpp ne loolu lu kenn warul seetaan la. Man nag li ma tiital ci réew mi mooy fee yooyu. Nan la ko askan bi dina mën a nangoo? Loolu mooy li ma gën a tiital ci Sénégal. Maanaam dafa am ñoo xam ne lu leen neex wax, lu leen neex def, te kenn du ci wax. Bu nit ñi dee, ñu ne président Macky Sall moo leen rey.
Ba tax na tamit opposition bi parfois ñu jàpp leen, bu ñu defee marche ñoom ñëpp tëj ci kaso bi. Mais ñoom ñëpp dañuy dut baaraam ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Lan mooy problème bi exactement?
Bi may wax rek ak def lu la neex. Fii def lu la neex moo fi am. Maanaam ñoom conception boobu lañ am ci état. Pour ñoom état boo nekkee président bi yaay def lépp, mais fii ay justice, ay gor ñoo fa nekk, ay républicain ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne dañuy waat. Léegi fii médecin sax, ordre de médecin bi nga xam ne faruñu fenn sax, bu ñu génnee seeni décision da ngay gis ñu koy contester, di ci wax lu leen neex, di leen taxer de tous les noms. Moi je pense que Sénégal, comme ni ma ko waxee bi may tàmbali, bu fekkee am na lu ko menacé, mooy ces hommes politiques là irresponsables yi nga xam ne jàpp naa ne seen objectif mooy yàq réew mi, taal ko. Parce que xëy na am na yeneen force extérieure yoo xam ne depuis bi ñu annoncé ne Sénégal am na pétrole, am na gaz, commencé attribuer les marchés, les grandes compagnies senior yëpp commencé di ñëw Sénégal di lijjanti nuñ jote ci marché yi. Depuis bi ñu ko attribué ba léegi, am na ñoo xamante ne dañ leen am ci fii ci réew mi ñu yëngatu pour taal réew mi ba suñu pétrole ak suñu gaz.
Mais ci seen discours bi nga xam ne moom la ñuy tenir ci campagne bi ñu nekk nii, est-ce que pour taal dëkk bi moo tax ñuy wax discours yooyu, kàddu yi ñuy yëkkati?
Waaw, kàddu yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Koo xam ne tu tires sur tout ce qui bouge. Même ñi nekk ci opposition bi baawaloo leen dara. Moi je pense que objectif yi, ce n'est plus des objectifs électoraux. Franchement, dama jàpp na rek dafa am bis boo xam ne mi ngi ci seen kanam, te bés boobu lañ fasul yéenee egg, ndax gàcce gi nga xam ne xëy na peut-être moom lañ ciy xaar ak déception bi sénégalais yu baree bari war a am ci ñoom.
Ban bés la bés boobu?
Bon, dama gis ne Alors am na fii un leader boo xam ne wax naa ko léegi. Am na lu mu seq ak mbokku sénégalais. Au lieu nga dem répondre, wane wax dëgg Yàlla ne yow lii ñu lay wax taxuloo ci daara, parce que loolu moo nekkoon yëfu gor, moo nekkoon yëfu góor, moo nekkoon yëfu kilifa. Xale ba sax waroon na ko mën a jëlal avocat bu dee li mu wax moom wóor na ko ne takku ci, jegewu ci. Au lieu nga dem nga woote, woo jeunesse bi, ne leen na ngeen dem dee yi. Loolu lañ wax, mortel combat la woote na Sénégalais yi jóg, tudd ay deret, lu ne mu wax ko. Je pense que loolu, bu fekkee am na nit ñi génn ci réew mi, ci ñaar génn ci mbedd yi, ci loo xam ne ñaari citoyen kese la concerné woon. Je pense que ay nit dee ci loolu, il doit rendre compte d'abord ci loolu nga xamante ne moom lañ ko jiñ. Parce que fii sénégalais yépp, citoyens yépp ñoo yem devant la loi. Aussi ñooñu nga xam ne aussi ci appelam à l'insurrection ci la ñooñu dee. Ñu xëy encore maanaam te ba léegi bu ñu tuddee dossier boobu nga bëgg a woo sénégalais yi ñu wàcc dee pour yow. Ma jàpp ne am na lu nekk ci ginnaaw. Lu nekk ci ginnaaw mooy xëy na bu fekkoon ne moom am na ay preuve wala ay argument yu ko setal wecc. Man jàpp naa ne li mu doon def mooy apaisement. Ba dëgg googu am.
Mais tamit ñaari camp yëpp ay wax ñoom am nañ ay preuve.
Yan ñaari camp?
Même ndaw si danaan am na preuve.
Waaw, mais loolu laa la wax, mais ndaw si moom il a dafa woote justice. Moom bu ñu ko wooyee dafay dem wuy ji, dafay wuy ji. Mais bu fekkee ne yow bu ñu la wooyee nga ne du ma wuy ji, wala bu ñu la wooyee nga woo Sénégalais yépp na nañ génn, téléphone ci rajo yi, presse bi ñëw defal la ay direct, ñu woo population bi, ngay raam ndànk da ngay wuy ji. Je crois que amuloo benn volonté wuy ji. Man dama jàpp ne waa jooju dafa sul yéene jàkkaarloo ak ndaw si, loolu lay bañ. Te ma foog ni at yi mu ko mage ak liñ ko accusé ni mu garaawee te ni mu ak ni mu mën a amee moom ay preuve kenn liñ koy wax takku ci dara. Li mu waroon def mooy ànd ak dal, dem wuy ji, wane wan àdduna bi yëpp ne leen moom taqewu ci, laalewu ci. Waaye bu fekkee ne dem ci juge bi ak ku ko rey la yemale, mais dafa mel ni am na loo xam ne bëggul moom mu feeñ. Man loolu mooy li nga xam ne moom étonné ci. Waxuma ne moo def wala moo deful, mais dama jàpp ne rek ci république lañ nekk, citoyen yëpp ñoo yem devant la loi. Ak citoyen bi seen statut lu mu wuute wuute. Loolu mooy tax ñuy wax justice. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, wane na ko ci ay exemple yu bari. Saxaabaam yi wane nañ ko ba tey. Yonent doomam bi nga xam ne daanaka mën na wax ne moom la yonent bi am, ndax moom rek moo dund. Moo ci muy Sayyidatuna Fatima. Yonent bi daf ne woon même moom bu daf ne ko: "Loo soxla laaj ma, ma xëy na bu ma ko amee ma jox la, waaye bis bu ma la gisee nga jël loo moomu, danaa dagg sa loxo ni ko lislaam santaane." Donc ma jàpp ne loolu lu fi yonent bi jàngale rek mooy dëgg. Dañ ko war a doxal ci biir citoyen yi.
Donc problème boobu mu am ak ndaw si, da nga bëgg a wax moo waral discours yi muy tenir ci campagne bi.
Moom maanaam moom problème bi mu am effectivement mooy problème ndaw si principalement. Moo tax jàpp na ne pour man bëggul réew mi am jàmm, bëggul réew mi, dafa bëggul toujours de détourner yi ci yeneen maanaam affaire wala yeneen thèmes yoo xam ne pour détourner tout simplement l'opinion. Ak itam gagner benn sympathie boo xam ne bis bu ñu ko woowaatee aussi mu jóg, mu wootee, mu woo ndaw yi ñu pare pour dee ci kanamam. Alors mu jégg leen pour que moom mu mucc. Waaye ba je pense que loolu mooy yi nga xam ne yow bu fekkee Yàlla dafa def da nga dem élection, Yàlla indi la nga nekk troisième ci élection présidentielle, war nga xam fi ngay teg sa tànk. Mënuloo jël sa bopp yow kese. Yaa ngi waa jooju foofu fu muy jëm day ànd ak ay garde du corps, dafay ànd ak ay xaritam yi mu bokk.
Mais est-ce que nekkul tamit pour nekk en sécurité moo tax muy ànd ak ay garde corps? Parce que gis nañ képp ku nekk
ci. Loolu mooy li bizarre. Mais bis bi yi mu daan dem ci salon boobu daawul ànd ak kenn. Loolu mooy problème bi, c'est ce qui est bizarre. Loolu moo koy gën a encore dugalati, parce que yow bu dee fooy dem da ngay ànd ak garde corps, ànd nga, am nga staff politique, am nga ay soxna, am nga lépp. Mais je pense ak Dakar gi nga xam ne ku fi soxla lu mel noonu, boo wootee sa kër ñu ñëw defal la ko. Leader bu toll ni moom, yaakaar naa bi coow li ëpp jógee, ay militants wutal nañ ko salon de massage boo xam ne foog naa ne salon boobu la muy jar sax seer na, te loolu mënoon na ko depuis le début. Pourquoi moom mu doon génn xaar ba guddi?
Ci heure boo xam ci bés, jamono joo xam ne jamono couvre-feu la. Yow kese nga ànd di dem ci salon boo xam ne en tant que intellectuel, wóor na la ne amul benn légalité exercer li nga xam ne moom nga fay defi. Ña la tiim itam jànguñu loola, xamuñu ko, nga fay dem autant de fois, taxaw mën a reconnaître ne effectivement dem naa fa, waaye dama feebaroon. Feebar boo xam ne boobu ba léegi ñu ngi lay gis ngay def li ngay def, kenn yëgul ne da ngaa feebar. Yaa ngi voyager di def ay 8 heures de vol, di wàcc di dem partout dans le monde, kenn gisul ne tëdd na wala jàmbat na. Moi je pense que bu ñu ne dafa feebaroon parce que moo fa doon dem.
Donc discours yi muy tenir ci campagne bi, ak ban liaison la am ak ndaw si, nga expliquer ñu foofu.
Waaw, mais li ma wax mooy, xam nga, maanaam discours yi, li mu ba mooy effectivement il est à la recherche de voix et des militants. Parce que pour moom lépp violence moom ma ko war a faje, parce que moo fi sës. Wane nañ ko ci mois de mars ba le passé 2021. Tey barki démb itam wane na ko, yàggul dara, ci bi mu ootee manifestation yi nga xam ne am na fi. Ak manipulation yi nga xam ne moom lay def pour que wane ne alors dëkk bi, président bi fi nekk dafa am benn lu mu garder ci xolam pour benn région wala benn xeet. Moom moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Te gis nañ ne aussi dans son entourage et à l'intérieur de son parti, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Alors gis nañ des militants yoo xamante ne ku ne xam na ne am na ci benn mouvement de rébellion boo xam ne fa lañ bokkoon. Donc yooyu yëpp boo ko corroboré, boo ko boolee, xool discours bi muy tenir, nga xam ne moom muy pouvoir, muy opposition, ñëpp lay dal ci seen kaw. Ça veut dire que ses objectifs ne sont plus des objectifs. Man nag li ma metti rek mooy alors ñi nga xam ne ñoom la ci dugal, muy ñu mel ni ay Khalifa Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen ma ñeneen yeneen, parce que boo gisee àndam ak ñooñu, parce que xam na ne Khalifa Sall, il est déjà éliminé par la par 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 des par la justice même. Des décisions de justice moo ko génn ci làmb ji. Te xëy na yaakaar na ko mbooloo. Waaye ku ne xam na ne bokkuñu sax jubluwaay. Je n'ai rien contre koo xam ne peut-être benn acteur politique fii. Ah, man wax dëgg Yàlla, mais dama seen parcours rek ak seen i doxalin laa xam ne Khalifa Sall ak Ousmane Sonko bokkuñu dara. Mais tey ñi ngi ànd parce que kële gis na ne moom xëy na dénk nañ ko lañ ko dénk, xëy na doxal na ko façon boo xamante ne yoon bi nga xam ne ñëpp la fi nekkal, gis na ne dañ ko war condamné, condamné na ko. Maintenant nag li ci pour mu jàpp foo xam ne xëy na ëllëg dana faj meram, mooy na am na ànd ci ak coalition, danañ am majorité assemblée bañ mën ko setal. Loolu moom rek mooy objectif Khalifa Sall. Waaye ka ca des nag moom, problème am, ku ne xam na ne problème am mooy jàkkaarloo ak ndaw si. Loolu mooy principal problème.
Donc loolu moo tax mu indi ay rebelle ci partem, comme ni mu ko waxee.
Non, waxuma ne dafay indi ay rebelle. Parce que nit ki dana nekk rebelle, dana nekk un rebelle benn jour mu génn ca, du dugg ci vie civile. Bari na fay accords yu ñu fi signé fii Sénégal, ñoo xam ne ay rebelle la ñu woon, dañu bàyyi nekk ci dëkk bi actuellement parce que c'est des Sénégalais, ñu ngi liggéey dans d'autres secteurs.
Léegi ñooñu la àndal.
Mais dama ne bari na ci ñoo xam ne bari na ci, parce que yaakaar naa ne barki démb information yi fi gën te kenn mënu ko weddi. Malgré les manipulations, ku ne gis na ñoo xam ne xam ne ni effectivement c'était des combattants de la rébellion. Te gis nañ leen fi jàpp. Loolu leer na, loolu yaakaar naa ne ñi xam kenn weranteetu ko au Sénégal. Ñi xamul xëy na wala ñu juddu barki démb comprendre luñ ce qui se passe. Mais ku ne xam na ne gis nañ ay éléments yoo xam ne ñii xamoon nañ leen ñun démb. Daan nañ dégg seeni tur. Alors ñi ngi woon ci benn dëkk di def naka su dul noonu, tey ñi ngi ànd ak moom. Te xëy na peut-être tollu nañ ci période boo xam ne contexte bi moo tax. Yàlla def na armée suñu armée nationale am na liggéey bu ama am solo bu mu def, boo xam ne Sénégalais yépp dañ ko rafetlu. Mooy fexe ba dajji base yi nga xamante ne ñoo nekkoon dans la région sud du Sénégal, ñu tasaaroo. Alors ñu ci bëree bëri, pour ñoom dañu war a daw ñëw Dakar topp leader boo xam ne xëy na jàpp nañ ne ci ñoom la bokk ci wàllu région. Ñoom la bokk xëy na ci wàllu xeet, ñu topp ci ginnaawam. Moom itam nag, au lieu mu def ay discours yoo xam ne dafay dalal, dafay indi jàmm, mu am posture président de la République bi muy demandé, bi nga xam ne moom lay laaj askan wi, au lieu mu def loolu, mais dafay utiliser loolu.
Da nga gis ni moom dafa teg wàllum ethnique, wàllum fu mu bokk. Dafa jiital loolu ci campagne.
Loolu c'est la réalité, parce que ni ma ko déggee yéen maa yéen a ci yem, ñun ñëpp dégg nañ ko. Mais bu fekkee ne da ngaa taxaw di wax ne président de la République dafay def di mais wax yoo xam ne man rusu naa sax di ci jaaraat, parce que l'islam nanguwu ko, moral nanguwu ko, république aussi nanguwu ko. Donc moom di ko wax, ñëpp xëy dal ci kawam.
Veille julli ci bisu julli, bisu Tabaski, mu génnaat, ñu yaakaar ne xëy na dafay rectifier. Mu gën a vraiment enfoncer le clou. Gën a confirmer waxam jooju. Je pense que kon xam nañ ne loolu dëgg la ci moom.
Mais du moom kese moo tenir ay discours, bari na ñi nga xamante ne ñu ngi jëm ci élection yi, ñoom ñëpp tenir nañ ay discours. Nan nga jàngatee seen discours yooyu ñoom ñëpp?
Ku ko mën a tenir, dañ koy, ku ko mën a tenir rek dañ koy condamner. Ku ko mën a tenir ay discours ethniciste, dañ koy condamner. Dañ ne loolu moo nar a tas Sénégal. Te nag jàpp naa ne sax xëy na seen loolu, seen bëgg-bëgg boobu du ñu fa egg, parce que réew mi dafa am ci lu ñu ko tabax, dafa am ay kilifa yoo xam ne ñoo ko ŋànk, dafa am itam, parce que kilifa yi itam, boo ko waxee kilifa yi diine, effectivement ci lañ, mais Sénégal dafa am lu ñuy wax un état. Waaw, un état, c'était pas tout simplement l'homme Macky Sall bi ñuy fal wala l'homme Ousmane Sonko wala Idriss Seck wala un homme politique, mais dafa am ay institutions yu dëgër. Nous avons une armée responsable.